Yaa ngi woon teew ca Assemblée nationale. Moom le Premier ministre, après DPG wam ca décembre, ñëwaat na démb jano seeg yow ne yéen ñëw répondre ci question yi. Ban rek daanaka lan la nga mën a retenir ci discours bi nga xam ne ni moom yëkkati na ko fa démb, moom le Premier ministre Ousmane Sonko?
Waa ndax loolu nag sama wax du ci sori. Yaakaar naa ne démb Ousmane Sonko mi nekk leader u parti Pastef moo ñëwoon doon wax ak ay militants, parce que mënuma comprendre en tant que Premier ministre nga ñëw teewee fi askan bi, ñëw fu toll ne Assemblée nationale, Sénégal yépp di la déglu, di la xaar ci lu ñor askan bi, ngay xuloo ak di dàggasante. J'étais déçu. Amul lu mu yekkul opposition bi. Comme dañu ne nag ñoo am seen majorité, wane nañ ko. Lu Premier ministre wax ñu tàccu, lu opposition bi wax posé ko question mu xas la. Donc du lool la ñuy xaar ci Premier ministre. Premier ministre dafa am noo war a taxawee, war ngaa respecter benn ñi ngay fekk Assemblée nationale, muy ay député. Niñ la falee muy askan bi fal ko say député, ñoo fal député ya fa nekkal opposition. Kon danga leen war a jox cër. Jox leen cër nag mooy jox Sénégal yépp cër. Te démb lii ñu gis, képp koo xam ne yaa ngi yewwoo Sénégal rek, yaakaar naa ne am nga gàcce ci taxawaayu Premier ministre Ousmane Sonko.
D'ailleurs, comme ni nga ko waxee, d'ailleurs taxawaay bi yéen ngeen daal di jël ne lu li gàcce la ñu am. Leneen loo xam ne it am na fa lu mel ni dérapage ngeen ko tuddee ci diggante ñoom moom ak Thierno Alassane Sall, Abdou Karim Sall. Loolu it lan nga foog ne mooy tax moom le Premier ministre Ousmane Sonko saa yu ñëwee Assemblée nationale, question bu gën a ndaw mu daal di ciy déraper?
Waaw, loolu nag man du lu bett, du lu ñu bett, ndax bu ñu xoolee 2014 ba tey, kii di leaderu Pastef musul waxal opposition lu baax. Boobu ña nga ci opposition, ñi ngi nekk au pouvoir. Xaste ak xuloo lañ ko joxee réew mi, te loolu lay pratiquer. Bu xoolee ne tey jii ñoom la ñu jox nguur, dafa am posture bu ñu war a am, mooy nekk un responsable, nekk kilifa. Premier ministre da nga war a nekk kilifa, nekk un leader. Leader nag yombul. Leader day muñ, njiit day muñ. Mais bu fekkee ne lu ndaw lu la nit wax nga tontante, dàggasante, loo xam ne ñun jigéen ñi sax defatuñ ko. Jigéen buy xuloo sax man gisatuma ko. Donc démb man dama waaru ci suñu borom, te yaakaar naa ne ni ma waaroo en tant que député, bari na loo xam ne ci population bi tam, boo duggee ci réseaux sociaux yi, même chose la. Am na loo xam ne rafetul ci njiit. Il faut que mu accepter, xam ne Sénégal ñun ñëpp ñoo ko bokk. Fii du royaume, démocratie moo fi mës a dox. Donc nañu respecter député yi nekk Assemblée nationale, surtout moom, ndax lay nekk ca moom rek mooy nekk ca ñeneen ña fa nekk. Loolu moo ci doon sama kàddu.
D'ailleurs, Thierno Alassane Sall, après li nga xam ne ni moo di question réponse bi ci guddi ga, daal dina def ab post, mu ne daf ko rek poser benn simple question, mu ne ko mu dem xooli archive yi, wante neen dem na xooli archive, la mu waxoon démb ak li mu wax tey dafa daal di woroo. Ndax nekkul rappel yooyu ñu koy def mooy daanaka évoquer li nga xam ne moo di colère xam?
Waa, xam nga ndax tam nit ki li nga xam ne moom ngay wax rek na doon dëgg ci yow. Ndax man su ma fàttalikoo Ousmane Sonko, loolu ba mu koy wax, c'était en 2017. Premier sortie en 2017 la ne caisse noire dafa araam. Loolu àddina yépp xam nañ ko. Bu toogee ba tey ñu posé ko question boobu, mu énervé ba réagir nii démb Assemblée nationale, loolu moom la rek moo waxaat, moo weddi. Mais nag waroon na am grandeur tontu nit ñi ci neneen, parce que le député Abdou Mbow, sama collègue, posé woon na ko question boobu, répondre ko dara lu leer. Démb ñu posé waat ko ko, mu énervé. Te li ko Thierno Alassane Sall wax, le député Thierno Alassane, lu leer la. Da ngeen ne dëkk bi metti na, ngeen ne réduction, tàmbalee leen ko ci seen bopp. Yéen a ne woon caisse noire dafa aram. Loolu jarul énervé, jarul énervé. Moom moo ko wax te archive yaa ngi fi. Li xale yi naan VAR, moom VAR ma ko sonal, mooy li muy wax rek moom lañ koy delloo si waatal. Donc balaa muy wax tam nay xool li muy wax te li mu gëm na di ko wax, ndax fi mu ne nii passé mi ngi koy rattrapé.
Fi ñu toll nii, ndax yéen waa Takku Wallu amoo leen njàqare? Ndax démb Wax na ko ne yéen ak ñi ngeen àndal, prison ngeen daal di mérité. Loolu boo leen ko déggee, ndax jàppoo leen ne liste bi dina daal di gudd ci topp yi?
Waaye ndax moom yéeneem la wax rek. Il n'est pas le ministre de la Justice, c'est pas un juge, premier ministre la. Ñi mérité justice, justice Sénégal, yaakaar naa ne ñëpp yaakaar nañ leen, wóolu nañ leen, xam li leen fi teg. Ñi ko mérité, bés bu ñu defee enquête yi ba xam ne lii la ñu mérité, loolu kenn du ko bañ, ndax askan bi ñun ñëpp a ko bokk, alalu askan bi ñun ñëpp a ko bokk. Mais quand même mënuñu toog yow ba ñu nekkee au pouvoir, li nga campagne yëpp sàcc lañu, projet bi, système bi, la solution kese mooy campagne Sonko kese. Sàcc nañ, sàcc nañ ba yéeg au pouvoir, nga war a toog gouverner, population bi soxla la pour nga liggéey, nga toog di continuer sàcc lañu, sàcc lañu, sàcc lañu. Ba kañ? Ba kañ? Moom mën na nee na dem na Cour des comptes, génne nañu rapport yi, moom na doxal li mu war a doxal te bàyyi menaces yi muy menacer nit ñi. Na bàyyi menaces yi, ndax mënu fee menacer nit ñi ba nit ñi tiit. Réew mi tamit réewu droit la. Nit ñi fi nekkoon di liggéey, ku ci ne di nga justifier la nga doon liggéey, fan nga ko teg. Mais munoo foo toogee rek di menacer nit ñi, di leen tiital, bu kenn wax bu non. Pour lan? Kon lan la fa nit ñi di wuti Assemblée nationale? Lan la nit ñi di wuti assemblée bu fekkee ne foofu ñu war a nekk, war fa nekkal askan bi, kenn amatul fitu wax loolu? Pour lan?
Honorable, ndax yéen ca Assemblée nationale xatoo leen fa? Soo leen gisee Pastef ak 130 députés la ngeen tàmmoon moo di nekk majorité, tey ngeen nekk fa minorité, ak it yenn ci ay coow ya nga xam ne ni à chaque plénière mu ngi fay am, ndax vraiment yaatu ngeen fa nga xam ne ni moo di ca biir assemblée?
Non, xam nga am na loo xam ne nag ndaak góor gu nekk góor nga. Kenn ñaanul Yàlla toog foo toog ñi di la xas guddi ak bëccëg. Yéen lii rek ngeen gis, mais ñun ñu nekk ak ñoom foofu xam nañu li ñuy subir. Mais nag li ñu bëgg tam duñ leen ko may, parce que askan bi ñoo ñu wóolu, fal ñu, dañu fiy toog lañ ñu yaakaaree ñu teg ñu fa, nañ ko accomplir ba mu mat. Moom loolu mooy sama philosophie. Loolu c'est dans la tête. Mënuñoo xatal nit ñi ba ñu tiit, c'est pas possible. Nañu liggéey la ñu war a liggéey, la fa ñu askan bi bàyyee, nañ ko matal ba mu mat sëkk. Mooy li ma gëm te loolu laa yaakaar, parce que nit ñi tam votel nañ leen, am na ñu leen wóolu ba jox leen majorité. Ñun ñi fa nekk tam, li nga xam ne toll nañ ko ci population bi, ñu wóolu ñu teg ñu fa, lañ ñoo fa tegee, nañ ko matale rek.
Acca, ñu wax ci leneen, mu di ci nu ne sax daanaka dugal na ci ay pic, mu di absence moom Abdoul Mbow ak it Aïssata Tall Sall. Nee na d'habitude moom moo doon wax ñoom ñu génn salle bi, wante fu mu toll nii bu ñëwee ñoom ñooñee ñooy génn salle bi. Seen absence, lan moo ko justifié?
Xam nga loolu, le premier ministre bu ko waxee ay ree dañ may jàpp. Xaw ma ku xamul présidente Aïssata Tall Sall, waaye moom xam na ko. Xaw ma ku xamul le collègue Abdou Mbow, waaye moom xam na ko. Abdou Mbow dafa absenté Dakar te liggéeyam a ko yóbbu. Présidente Aïssata Tall Sall, bi ñuy programmer lii, fekk na ko mu voyagé. Donc yónnee na excuse wam ba président assemblée wax na ko. Lan la bëgg? Bi muy ñëw keroog, ñoom ñëpp a nga fa woon. Mais nit day am empêchement. Ñun ñi nga xam ne demuñu woon fenn, ñëw nañu toog, toog nañu ba mu tas, ñu door a génn salle bi dem suñu yoon. Donc loolu muy wax amul benn sens. Pour mu dugg ñu génn, pour lan? Pour lan?